Foogoon nañ ni en arrière lañ ci loolu, waaye ñu ngi gën a am ay pexe ak mëbëtu jóge Sénégal dem Europe, jël ay gaalu looco.
Waaw, loolu sëñ Babacar, dafa nekk mbir mu doy waar te mën naa ci wax parce que lu mu bon bon, man xam naa sama 30 mbokk yu ci dem. Gaal gi suux nii barki démb, sama ñetti mbokk yu dëkk Mbay Awa ci lañ bokk. Donc dafa nekk lu doy waar, mais dama jàpp ne facteur principal bi mooy dem ba ñàkk yaakaar ci sa dëkk, maanaam gisatoo benn bunt. Xam nga dañuy wax naan non, pourtant moom dafa jaay lii, pourtant dafa nangam, dafa nangam. C'est-à-dire que nekk fii am fi tuuti métier wala dara sax taxul nga am yow perspective li nga bëgg a réaliser, li nga bëgg a defal sa njaboot, li nga bëgg a defal say waajur. Yaakaar boobu dafa dee, te loolu li ko indi en grande partie mooy mauvaise politique yi nga xam ne dañ ko aligné de régime en régime ba tey mu yegg ci benn niveau boo xamante ne ni pratiquement l'État n'a plus actuellement, en tout cas l'État actuel amatul possibilité gérer ndaw réewam. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy li am.
Mais du moomeelu Sénégal rek.
Du
Du moomeelu Sénégal rek, gone yi jël fii gaal di jëm Europe.
Waaw, mais xam nga Sénégal échantillon la ci Afrique. Les mauvaises politiques moom Afrique dañ ko partagé.
Réewu Afrique bëri na ci, àddina bëri na ci.
Non da
Asie, Amérique du Sud. Ña fa dëkk ña ngay jéem a émigré di dugg biir États-Unis mbaa Canada mbaa leneen.
il faut Il faut catégoriser, c'est-à-dire immigration day am, mais ñun principalement fii ci Afrique, am na yeneen dëkk yoo xam ne dañuy immigré ji parce que guerre bee leen sonal, parce que système violence yi am foofu moo leen sonal, ci yenn ay Amérique du Nord yi ngay wax ak yu ni mel, parce que état dictatorial moo leen sonal, parce que tout simplement dañuy nekk ay réew yoo xam ne la gën a néew ca askan wa, moins de 5 % ñooy téye pratiquement 90 % avoir réew ma, ña ca des di tumuranke, alal ji féete boor.
Alal ji féete boor.
Donc ñooñu dañuy dem ba mu yàgg ñu jàpp ne ñoom li des rek mooy ñi ngi nekk di dund déjà dund gu deegan. Comme maa ngi dund dund gu deegan rek, naa dem, su ma jàllee baax na, su ma jàllul tamit man daanaka dama dee di dox. État d'esprit boobu lañ warul nangu dem ba suñuy ndaw di ci yegg. Te ñiy dem immigration nekkatul rek ñoo xam ne dañu jàng ñu wala dara, ñu jàng la ñuy doon parfois, yor seeni diplôme et cetera, mais amatuñu benn perspective.
Mais affaire bi, est-ce que mën nañ ko expliquer, mais mënuñ ko justifier.
Non, kenn du ko justifier. Xam nga man tey balaa may daaneel dinaa lancer appel, parce que succession wu mauvaise politique yi nga xam ne suñu ay régime def nañu ko, rawatina bi am un grand problème de priorisation des besoins, moo indi ci dëkk bi ñàkkum liggéey ak ndóol ak ñàkkum perspective ak ñàkkum yaakaar gi nga xam ne gone ya dañuy bàyyi seen dëkk, bàyyi seen tool ya, daw dem tugal, dem ci ay tooli jàmbur.
Moo ne sàkk nañuy pexe de ngir jox gone yi dara.
Yan pexe? Prodac.
Waaw.
Ana Prodac?
DER ak yeneen yi ñu ne samp nañ ko, ay ANEJ, ngir gone yi am ci luñ jàpp ñu xëy. Macky diggee woon na 500 000 emplois par at. Xam naa ne dina naqari.
Man dama gëmul ay structures yi ñuy créer di leen.